Dal leen ak jàmm, mbokk yi Sénégal Vision, mbokk yi suivre Sénégal Vision di ko bàyyi xel. Mbir mi xewoon ci diggante Mara Niass ak ci kii di Ablaye Diop Khass, ñoom nag ñoo amoon ay jafe-jafe, ñu leen ko doon toppal ba mujjee mbir moomee ne am na lu si mujjee xew, muy kii di Ablaye Diop Khass nag daal dinay retiré boobee plainte bu mu yëkkati woon plainte ko kii di Mara Niass. Kon nag moom mii di Mara Niass nag, Ablaye Diop Khass daal dinay yëkkati porte plainte bi mu tegoon ci ndoddul Mara Niass, daal dina koy retiré, nee na baal na ko ci xol bu sedd guy. Moom nag Mara Niass des na ko diglu fekk ay fan mu wax jëm ci àddu ci mbir moomu noonu. Dinañ leen ko toppal, mën ngeen ko bàyyiwaat xel fii ci Sénégal Vision. Jërë ngeen jëf.